Démb ci guddi nag dama ko woo, fekk mu jàpp. Mu ne ma damay togg reer nii, mais su ma noppee rek dinaa la woo. Ma tëdd rek jàppanteeg nelaw, mais dama tëdd ay 10 minutes voire même 15 minutes yooyu rek sama téléphone sonné. Ma xool muy appelé, ma jël. Mu ne ma: "Allo bébé." Ma ne ko: "Oui mon cœur." Mu ne ma: "Sa baat sedd na de, xanaa da nga jàppanteeg ay nelaw?" Ma ne ko: "Man kay départoon naa." Mu ne ma: "Kon teema laa bàyyi ba suba." Ma ne ko: "Non, man ba ma gisee sa appel rek la sama fit ne tëf, samay nelaw réer ma. Ba nga nee ma allo bébé nag, dafa mel ni glace nga tëmbal sama xol bi." Mu ne ma: "Ay bébé, lii neex na de, mais yii xeetu jonge doo ma ci jàngal?" Ma ne ko: "Non, yow tamit, jàkkaarloog yow di la jàngal mokkal du fa am place." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Parce que suñuy bët su ñeentee rek damay tàkkalikoog sama sago, day mel ne jigéen ju wasin léegi jógagul sax ñu sàcc sa doom." Mu ne pat. Ma ne: "Allo." Tontuwul. "Allo." Tontuwul. Ma ne ko: "Lan la? Xanaa daa am lu la dal?" Mu ne ma: "Non, du loolu sax. Dama xam ne à chaque fois ñuy déggante man ak yow, danga may gën di dund loo real love. Neexut ba neexul, mais lii mooy naturel love."